Ami internaute du Jàllale TV, dal leen ak jàmm ci seen chaîne d'information bi nga xamante ne moom mooy Jàllale. Jàllale di leen jukkil ay xibaar yu leer te wóor. Dame Mbodj di secrétaire général bu CUSEMS authentique, moom moomee nag joxe war na gis-gisam ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Dame Mbodj li ni mel mu ngi ko xam ne ci chaîne ba nga xamante ne moom mooy Sunugal 24. Dame Mbodj nee na nag li mu waxoon ci bile dossier dong lay waxaat, ndaxte ku ko xam xam ko ci courage am, xam ko ci position ya nga xamante ne da ko jël. Nee na nag bile dossier ay menaces yu bëri la ci jot ci jamono boo xamante ne nag coow li bu muy am xamante wuloon benn yoon ak ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Waaye nag moom dafa nekk ab analyste boo xamante ne nag dëgg dong moo ko ñor. Te nag xamoon na ni dëgg gi yàgg-yàgg dafay feeñ. Te nag nee na moom Dame Mbodj nekkul nit koo xamante ne dafay faral di am li nga xamante ne moom mooy pression. Te loolee nag soxnaam sama bàyyi ca kër ga mën na koo seede, ndaxte problème bu amee du ko tere lekk, du ko tere naan, du ko tere nag nelaw. Loolee Dame Mbodj mu ngi ko xamle fa nga xamante ne moom mooy ci Sunugal 24, gannaaw ba muy sekk ak waxtaan bu yaatu ak ñoom. Dame Mbodj ba tey nee na du benn doomu aadama boo xamante ne nag mën na koo déstabiliser. Nee na nag ay yoon yu bëri ñu ngi koy wax ne ko nag mu téye làmmiñam ci bile dossier, waaye nag moom nekkul koo xamante ne nag dañ koy xoxatal di ko wax lan lay wax wala nag lan lay def. Dafa bañ rikk ne du téye làmmiñam ci bile dossier, ndaxte dafa jàpp ne seetaan sax ci sot la bokk. Moom Dame Mbodj dafa jàpp ne li nga xamante ne daal dina fi am loolu lépp ab complot la, te li nga xamante ne nag noonu la njiitu réew mi taxawee di président Macky Sall ak jëwriñ ji nga xamante ne moom lañu dénk wàllu yoon ci réew mi, loole nag daf koy firndeel. Dame Mbodj yemu ci, nee na nag am na ñu bëri ñoo xamante ne dañ ko doon laaj kañ la nag deuxième round di am ci bile dossier. Nee na nag pare na ngir amalaat ko bu fekkante ne nag képp koo xamante ne laale nga ci bile dossier, moo xam maître El Hadji Diouf di avocat Adji Sarr ak ñeneen ñi nga xamante ne bokk nañ ci bile complot, pare na ngir jàmmaarloo ak ñoom. Dame Mbodj yemu ca, nee na nag maître El Hadji Diouf dem na sax ba buñ koy invité ci ay plateau de télévision dafay woote di laajte ndax Dame Mbodj dafay ñëw, ndaxte buggul bokk ak moom benn yoon li nga xamante ne moom mooy plateau. Maître El Hadji Diouf xamul benn yoon li nga xamante ne moom la flagrant délit di signifier ci jamono boo xamante ne dafay woowe boppam avocat. Dame Mbodj nee na nag ki nga xamante ne moom moo waral coow li di leader bu Pastef di Ousmane Sonko dafa nekk ko xamante ne nag dafa am tur fii ci réew mi, am loo xamante ne da koy tekki fii ci réew mi, loolee tax coowam du yem benn yoon ak ko xamante ne nag xamuñu ko. Nee na nag Ousmane Sonko li mu siiw moo tax bile dossier daal di bëri coow fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Nag bile dossier di dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, moom Dame Mbodj daf ko maîtriser bu baax a baax, ndaxte nguur gi maanaam Macky Sall ak ñoñam jàpp nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko daf leen gérer, loolee tax ñu bëgg koo faagaagal, te loolu duñu ko seetaan benn yoon, ndaxte dañuy jàpp ne ab injustice totale la. Macky Sall dafa toog ci digg télé bi di ndamoo ne ni nga xamante ne amoon na fi ci weeru mars bi la ñu génn, maanaam 14 doomi aadama yi nga xamante ne ñàkk nañ fi seen bakkan ci boobee coow. Mu toog ne nag li amoon ci weeru mars dootul am benn yoon fi nga xamante ne moom mooy ci réew mi. Loolee Dame Mbodj daal dina ko ciy tontu, nee na ko nag li nga xamante ne defoon na ko ci weeru mars bu ko defaatee lu raw li amoon mars dina amaat fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal. Dame Mbodj nee na nag dafa mës a wax ni amul benn preuve boo xamante ne moo koy waral ni bile complot président Macky Sall moo ko taxawal, waaye nag bi coow li amee daal dina koy yëg, te nag di ci daal di profito ngir régler ay comptam ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, ngir rek mën ko faagaagal ba du samp ndëndëm. Waaye nag ci boobee dossier Dame Mbodj li mu xam ne mooy Adji Sarr dafa wor ñi nga xamante ne nag ñoo amaloon bile complot, ndaxte nag dem nañ ba déggootuñu ak moom. Dame Mbodj nag nee na boobee dossier du lenn loo xamante ne war nañ ko ci mën a wax te xamu ko, ndaxte protagoniste yi nga xamante ne nag laale nañ ci mbir gannaaw ba mu leen dégloo liir li nga xamante ne moom mooy PV yi, ci la nag def ay analyse am, te nag li nga xamante ne daal dina koy analyser jàpp na ne foofee la dëgg gi daal di fare. Nee na nag bu fekkante ne Macky Sall bëgg na jàmmam, moom ak ay njoñam dinañ nag jël bile dossier jëm ci mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko daal di koy teg ci suuf, daal di koy nag fàtte. Lu ko mooy bu ñu yëngalaatee ñoom dinañu génn, te bu ñu moyul réew mi dina tàkk.